Dimanche 13 juillet, arène nationale. Lu xew ñu ne drapeau bi ñu ngi ko dippee Aziz Ndiaye. Ku woote ñu ne Ndiaye production moo woote. Ma ne ko Ndiaye production lii rëy na de. Mu ne waaw, dëgg-dëgg lii la lamb doon xaar. Ak lu lamb jug taxaw ne waaw, grand combat. Tafa Mbër war a dajeeg Diop numéro 2. Gaay naan ko Diop 2, muy drapeau Aziz Ale Ndiaye. Combat spécial jeex jàmm Boy Waranka, loolu du yomb de. Drapeau Bawol lay doon. Troisième combat, Mbeng Mboro fils de Lirou, drapeau xew-xew lamb. Billet loge 15 000, annexe loge 10 000, supporter 5 000. Pay-per-view lay doon ci seen affiche.com. Dimanche 13 juillet ca arène nationale. Sponsor officiel ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Sunubet, Port autonome de Dakar, Huile Jador, Kewel Info et Ndiaye Global Business Company. Cey Tafa Mbër Diop 2 ak lu lamb dinañ bégte.
Ba ca kaw kot daan na ko. Diop 2 daan na jeex jàmm.
Parce que dama gis ni nga dugg see ak lamb ji ni mu yëngoo, et puis tey nga ñëw épaulé sa poulain, mu mel ne lamb ji dafa nam ak Modou Lo, naka la jàngate lamb ci saison?
Normal xaw nañu gëj tuuti ci làmb dem ci combat suma jumul Petit Lo ak kii ah ma daanu dañu bokk ci làmb lii bu amee suñu bisi mbër yi faa ñu ñëw soutenir suñu poulain muy góor a soutenir jàmbaar bokk ci ñun loolu ñu indi.
Mais Modou, ñu gis tey Gora Sock combat bi mu am moom général bu Malika 100% parcelle bi tey naka ngeen ko ëmbee, naka ngeen ko indee?
Waaw, comme d'habitude rek ñi ngi gisee xam nga ñëpp ñu ñëw booloo ci ginnaaw so góor a li may wax rek lu waay jéem ci ñun da ngay jéem fay yow kenn mënu ko gën a sonn ci bisu jàmbur, dafay sonn ci bisu jàmbur moo tax tey yore lañ ko mënal nekk ci entraînement yi ba tey bisam jot ñun ñëpp ñu ñëw encadré ko nekk ci ginnaawam ñaanal ko Yàlla may ko ndam incha Allah.
Modou, bis yu mel nii bu ngeen ko amee parcelle, naka ngeen di waaj ak mobilisation bi ak tey lan ngay dégg famille lamb ci tëj saison bi pratiquement?
Waaw, comme ni ko doon waaj rek tey ku gisoon entraînement yi ñëpp xam nga bokk nañ ndey ak bàyyi nekk ci ginnaaw góor ak ñëpp aada ñu xam jàppale leen ba bis bi tey nag dañuy ñëw rek encadré ko ëpp ko li may wax ñaar ko Yàlla ndam te Yàlla na ko Yàlla may ndam bu set guy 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 bu muy solo ci nit ñi Yàlla ko Yàlla wala tey incha Allah.
Benn question, Siteu sanction bi ñu ko teg te après ce combat la woon ak moom, sanction bi ñu teg Siteu noo ko jàngatee d'abord?
Non, xam nga am na am maîtriser nañ ko bu baax def suivre ñu ko mais dégg nañ ñuy wax sanction waaye dañuy ñaan rek xam ne combat bi nga xam ne nekk na bientôt Yàlla na combat bi sauvé rek parce que loolu ndamu làmb la daal, xam nga. Mais tamit ñun mbër yi dañuy respecté yi nga xam ni ay li ñu tënk ci làmb la.
Règlement yi.
Waaw, règlement yi dañ koy respecté. Ba daana rek Yàlla na Yàlla def jàmm.
Jërëjëf Modou, kontaan naa, merci.
Mais Modou, état physique bu Gora Sock nan nga ko gisee par rapport ak
Non, Gora macha Allah, entraînement kenn du ko wax, kenn gënu ko ñeme entraînement. Li may wax li mu war a def yëpp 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 def na. Fii dañuy ñëw rek ñaanal ko Yàlla may ko ndam incha Allah lañ koy ñaanal.
Ci ñu des bare saison bi gis nañ waa Jàmbaar, macha Allah. Exploit yi ñu def ci côté exploit yi, en tant que leader, en tant que seen frère, nan nga ko gisee?
Waaw, dinañ ñaan rek mu gën a jëm kanam parce que xam ay jeunes lañ ñëw ci làmb pour dolli ko. Dañuy ñaan rek seen objectif yëpp Yàlla nañ ko atteindre incha Allah ba yéene bi ñu am ci làmb rek Yàlla mottali ko ba ñu.
Mais Modou, par rapport ak Modou ak ay lieutenant, parce que mën nañ ne Modou liggéey na ginnaaw macha Allah am ay lieutenant yu dëgër. Ëmb nga tey Gora Sock andi le 3 da ngay ëmbaat ki nga xam ne ni moom mooy Franc andi. Modou ban liggéey ak ñi mu ko seqal la installé biir Parcelle ba mën a maanaam mën a réussir lu mel nii tey?
Waaw, xam nga ñun ñëpp bokk luñ bëgg moo ñu boole. Muy dañu nekk ay jeunes dëkk Parcelles, Yàlla xiir ñu ci làmb, ñu bëgg ko nag comprendre loolu, jàppoo di jàppalante. Bu kenn songee ñëpp song, loolu rek moom mooy doole Parcelles, muy bennoo bu pare gëm ne affaire yi liggéey la, ci foofu lañ ko teg. Di ñaan Yàlla rek incha Allah mu mottali bébé bi incha Allah.
Sadio Ndiaye xam nga ko?
Doy na waar, bàyyi la seen question yi dafa bëri.
Sadio Ndiaye gaynde xam nga ko?
Waaw, doon naa ko dégg de.
Sadio Ndiaye sànq dama ko laaj Franc, mu ne ma Franc li ma lay wax kenn du ma vaar, bind ko nga denc ko. Le 3 buñ ci yeggee maanaam Eumeu Sène dina ko dëpp, dina ko génn Pikine.
Loolu waxu ancien la rek quoi.
Ah.
Tey suba rek maa ngi am ñu may tooñ quoi.
Waaw.
Loolu yegguñ ci.
Bu leen ko dugal waay.
Lamb ku ne.
Waaw, lamb ku ne.
Franc dafa nekk ci yoon.
Waaw.
Di def liggéeyam bu mucc ayib.
Waaw.
Dañuy ñaan rek incha Allah yoon boobu. Yàlla na ko Yàlla leeralal ba fi ko bëgg mu yegg moom it Yàlla yeggale ko fa incha Allah. Mais Eumeu Sène teewu ñoo nelaw incha Allah.
Doy na nag, doy na.
Safando dirke malkama go gormata mbesken yaay.
Baye Ndiaye, le promoteur numéro 1 de l'arène et son label Albourakh Events, champion de l'événementiel, ñoo dellu si waat avec une journée explosive. Le choc des espoirs de la lutte sénégalaise. Ñaar ñu nga xam ni tëkkale bi bëri na, coow li bëri na. Combat jàng Ada Fass mooy jàkkaarloo ak Liss Ndiago le 19 juillet 2025, arène nationale. Ginnaaw loolu, Thiatou Daouda Fall dina fa jàkkaarloo ak Moussa Ndoye. Ndiaga Dolé war a bëre ak ordinateur. Maguette Seck moo fay daje ak général bu Fass. Mbacké Faye di fa jàkkaarloo ak Bouba bu Malika. Ndiaga Thiam mooy jëflante ak Youssou Ndour bu lebu gi. Ñagas war a bëre ak Bébé Reug Reug. John Wally war a bëre ak Fils de Faye. Usine Patar war a jàkkaarloo ak Plume. Aline Sey numéro 2 war a bëre ak Mbar. Ñu xam leen ni journée boobu itamit du nekk en direct ci benn télévision. Seen affiche.com ak Wido TV ñoo koy wone. 5000 francs moom ngay jëndee code au Sénégal, 11,99 € bu dee diaspora bi. Code bokk yi, Albourakh Events, avant dernière journée de la saison, muy le 19 juillet 2025, Ada Fass, Liss Ndiago, ndaw lu rëy, ndaw lu nar a neex.
Espoir a lamta ndax xujandoor fa ndey njoor xana ngarit mbapat maaka ngoyta.